Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi leen di delloom nuyoo, di leen sant bu baax ci jéego yi ngeen dox ngir sàkku nu waxtaan ci Sëriñ Souhaïbou moom Seexul Xadiim. Xam nga ne Saliou, nii nga ko waxee, man du sama aada sax may faral di waxtaan ci Sëriñ Souhaïbou, ngir nit waajuram da koo jege, waaye ma dogal ngant rek ne yemut ci di sama waajur rek, waaye di sama sëriñ. Kon ab taalibe sañ naa waxtaan ci sëriñam, waaye bu dutoon loola dama naan jege gi tax na du ma ci mën a wax, nañ wuti keneen ku ko xam wala ku ma gën a xam sax mu wax ci. Waaye nag ña koy sàkku ci man dafa bari, ba mel ne yéen ñi ñëpp nag ku ci ne am na lu ma la ëmbal loo xam ne say jéego ci yoon wi ak sa taxawaay tax na ma am lu ma la ruse ba mënuma ko gàntu. Kon kàddu yi mi ngi tàmbalee ci xamle sëriñ bi ci boppam, li ci xelum doomu aadama mën a jàpp moom Sëriñ Tuubaa, mooy tax nga mën a xam ñoom ñii luñ doon. Sëriñ Tuubaa moomu boo ko boo bëggee boo li ñaan boo ko bëggee localiser daal ci genn kàddu rek ngay wax, mooy baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya aaya mu jeex tàkk. Leneen loo ko bëgg a teg wala loo ko bëgg a jiiñ wala noo ko bëgg a jàppe, lim jàppe boppam moo gën a wér. Abdullahi wa xadimu rasulihi, nekk gim nekk jaamu Yàlla, nekk gim nekk liggéeykatu yonent bi, daf ko jural nag pay goo xam ne pay ga mooy nekk gim nekk kiimaanu mbindeef yëpp. Sali salaatan lii tusafi umri maa salaamin muslihin li amri ala allasi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni lastu ashukku abadan fi kawni jaaral badii waaye ajaban lil kawni. Kon nag kooku ngay xam lim doon, xam ne kiimaanu suñ borom la gunu Yàlla xéewale. Nga door nag ñoo ñuy tudd ay leer ci moom, koo ci indi rek lenn ci kiimaani suñ borom yi lay doon. Kon damay wax ne Sëriñ Souhaïbou bu moo xewle rek ak màggalam jege si, waaye bu màggalu Sëriñ Fallu ñëwoon ci laay dàq waxe, màggalu Seex Abdu Lahat mi ma yar ci laay dàq waxe, màggalu Seex Moodu Musaa noonu. Kon man fi ma ne te muy dëgg ci man, di tàmbali Seex Muhammadu Musaa ba Seex Moodu Murtada laa yemale képp fu ma leen teg ci sama xol, te Sëriñ Tuubaa rek laa koy seeral. Li tàmbalee soxna Fat Ja ba soxna May Munatu Suxraa it laa yemale fu ma leen teg ci sama xol. Waaye nag ku ñu war a waxtaane rek kooku la ñuy waxtaane, waaye ñoom ñëpp a yem ay cër ci man, ci fu ma leen teg ak nu ma leen jàppe. Comme nag jëmmi Sëriñ Souhaïbou la ñuy waxtaane, boo indee jëmmi Sëriñ Tuubaa ni mu toll, ku bokk ci moom ni ngay war a toll, kon da nga mën a xam Sëriñ Souhaïbou nu mu toll. Kenn la ci njabooti sëriñ bi yi nga xam ne gannaaw bi mu jógee ci tukki bi lañ feeñ, te njaarim lañ feeñe. 1917 mooy li gën a wér. Mu jógee fit 1991 le 5 avril, xam naa fekk gannaaw suba lay tolloon. Yàlla taw feexale ko it mu ñëw ci guddi ajjuma, ajjuma la ñëw di juróomi fan ci koor, waaye bi muy dem it fajari ajjuma la dem, di fajari laylatul xadri. Loolu di xusnul xaal ak xusnul xaatima joo xam ne moom la ñu baax ñëpp soxla woon. Kon dafa mel ne ruux ak dafa ànd ak salaamun hiya hattaa matla'il fajri. Ab liggéeyam bi nga xam ne moom la taamu woon nag, tànn ko te di ci wut ngërëmul sëriñ bi, mooy jàngale ak yare, te amu ci xàmmeewu ci woon xeej ji ak seen, xàmmeewu ci woon jàmbur ak mbokk. Da ngay gis ñu fi jóge ba dem, bañ fi jóge lañ koy mujj gis, ndax lañ soxla woon ci moom mooy xam-xam bi rek. Am na ñoo xam ne sax duñuy wolof, ci.
Ci kër gi lañ toog ab diir door dégg wolof, te biñ fi jógee dégg nañ ko lool, mokkal fa alxuraan, bind door dem. Ok, jërë ngeen jëf, yàlla yàlla nangu siyaar, yàlla yàlla nangu siyaar. Tabarakallah. Loolu li muy wane mooy li muy def sëñ bi lay liggéeyal, sëriñ bi lay liggéeyal. Sëriñ bi nag defar doomu aadama ko ñor, waaye mbiram weesu na xeet ak xeet ak tariixa ak tariixa. Kon jëmmi doomu aadama ko ñoroon. Moo tax sëñ Souhaïbou bi muy liggéey bëtam foofa la xool, ba tax na xeet wu ne defar na ci ak nit, jàngal na ci ak nit, yar na ci ak nit. Ni mu doon jàngalee ak ni mu doon yare it, sëriñ bi defal na ko ci tawfeex, ndax sëriñ bee ko wonoon yoon wi, junj ko ko, gaaral ko ko ci ay wax, ndax manis na ne moo ko digal, ndax dafa xëy di ko teral, moo ma ko nettali boppam ci njaareem boobu 10 at rek la am, di ko teral, di ko teral ba bëccëg. Nee na nodduk tisbaar moo nu tàggale. Daana wax ne fu mu mësaa dégg nodduk tisbaar rek sama xel dem ca tàggoo ga ma tàggale woon ak sëñ bi. Nee na bi ñu allahu akbar tisbaar dal ci leen ñokkit amatu sagoon ma gannaaw di dem. Nee na sëñ moom lu mën a ne ba julli jot rek tàggoo na ak sagoom, ci lañ tàggoo, ma daal dellu ko sëñ Mbàkke Jaxate. Waaye nee na biñ laataa nodd nag li mu mujj a wax, dafa tàngal ataaya ci loxoom jox ma, ba mu noppee ma fab yére ataaya jox ma, ne ma xam nga teraanga ji ma lay defal ci sama loxo ma di la ko defal lu mu ci jubloo? Ma ne tekk, mu ne ma bëgg nga fonk alxuraan ak bëgg nga am teraanga. Nee na baat boobee nag ci laa xam ne man damaa liggéeyloo ci alxuraan. Moo tax bi mu jàngee ñoom, xam nga sëñ Abdul Ahad, sëñ Saalix, sëñ Chouaib, sëñ Abdou Samad sama turandoo, ñoom ñëpp sëñ Amsatu Jaxate la leen joxoon. Ne ko ñii kat li tax ma jox la ko, ma andi leen ci yow, du rek li ngay seen nijaay, waaye damaa bëgg li ma def ci yow nga def ko ci ñoom. Ndax ba sëñ bi am jot la àndoon ak sëñ Amsatu di ko defar, di ko defar ba noppi ci moom, ba mu bokk ci ñi nga xam ne ni sëñ bi bëgg nit mel ni ak murit mel ni mel na ni ci jaamu yàlla gaag, nangoo liggéey gaag, not bakkan gaag, sunna gaag, yëpp a ngi ci sëñ Amsatu. Ma ne ko nag lii ma def ci yow def ko ci gone yi. Sëñ Amsatu it xam gi mu xam sëñ bi ak fonk gi mu ko fonk, li ko ñii di jege jege ñemewu leen a sonal, bëggul lu leen naqari, tax moom ci boppam nanguwu leen a jàngal. Dee na beral seen keesi bopp, jëli sëñ Alsaan Jaxate, doomi jàmbaar Jaxate di doomi baayam, ne ko dama lay wut ci sab tool, wut ñu lay bayal, di la defal lépp, te nga yoral ma gone yi di leen jàngal. Sëñ jàmbaar yor leen, sëñ Alsaan yor leen di leen jàngal ci kilifteefu sëñ Amsatu, bañ mokkal alxuraan mokkal gu gaaw a gaaw a gaaw. Ñenn ñaari at ak tuuti lañ mokkal, kenn ku ci jàng 3 at amut. Beqi nañ, bind nañ. Sëñ Abdul Ahad mi nga xam ne moom noppi na ci kanam sëñ bi, bi mu laataa joxe sëñ bi dem, da ko daal jox sëñ Mudu. Ñoom itam bi ñu àggalee ñu yët ko sëñ Mudu Musaa. Jàng nañ tindoo di tuuti, yàggut ñu ñëw fii sëñ Souhaïbou bu nekk rek di ko siyaare, fi la njëkk dëkk. Sëñ Mudu Musaa jëli sëñ Abibu mu ñëw dëkk ak ñoom foofu di leen jàngal xam-xam. Mu doon ko yàlla may xel, xel mu gudd gudd te rafet te ñor te ñor te neex, nga xam ne loo koy jàngal rek tuuti nga koy jàngal mu xam ci lu bari. Dooneen ko nangoo liir, di ittiwoo liir téere yi, di ko wutlu fu sori, te booba la téere yi gën a jafe, mooy am téere yi moom dafa bari woon sax ay dencukaay yi téere yoo xam ne loolu rek kay liggéeyam, wuti ko ci fu ne rek fu mu ko mën a amee, bitim réew ak yóbbante ko Maroc ak yóbbante ko fu ne Algérie rek, bu diggee mu ràñsale ko di liir di liir. Wax na ma ne Ihya Ulumuddin 2 at yu mat laa ko liir, ci la ko yër. Moo tax buy bind sax nga xam ci mbindam ne ku fonkoon yër la. Xam-xamam moom boroom xam-xam yi ñoo koy seere, ak jàmbaaram it ay nawleem ñoo koy seere. Ndax njàmbaar mooy fa mu gën a méttee nga muñ, mooy bu Tuubaa gënee naqari toog fi jafe, mu toog ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jaam yàlla yi, ci def ci ñoom xam-xam ak di leen yar. Loolu jàpp naa ne lu ko gën a rëy amut. Foofu nag la féete woon. Boobu it metti na gépp metti, daana jànkoonteeg lu ne, waaye kenn du ko xam ci moom. Waaye boobu li mu dëgmal rek mooy Bu doon kenn nit it na ko defar, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne la in yahdiyanna Allahu bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam. Kenn nit nga gindi ko, jubal ko ci yoonu Yàlla, moo gën nga ràñ nga feesal dell àddina sépp ak jur, sarax ko ngir Yàlla, la nga cay am kenn nit nga jubal ko moo gën. Loolu nag moo doon objectif am. Li mel ne nag Yàlla may na ko ci ndam, ndax ñim njëkk a jàngal mel na ne 49 la mujj génn dëkk bi, Ndakaar la mujj. Xëy na sax wér di yaram a ko yóbbu woon, waaye boo fekkoon na mu jaayante toog. Waaye bis boobee nga xam ne ci la jóge Ndakaaru ñëw Touba, njaarim sax demaatu fa. Benn yoon la fi dem Mbàkke Bawol, te Sëñ Abdou Xaadir la seeti woon. Sëñ Abdou Xaadir amoon xew wu taxoon mu dem fa. Bu dul loolu génnaatu dëkk bi. Li mokkaloo ci ay nit it kenn xamu nu mu toll. Ñooñu daara yañ sosaat ay mbooloo di mokkal ci ñoom kenn xamu nuñ toll. Man nga ci tudd ñu bëree bëri. Sëñ Jilim, sëñ Abdou Lahat ma nga ki daara yoo xam ne da nga ko yéegal ci daara sëñ Sohaybu, ndax moo ko jàngal, moo ko yar, muy jàngalewaat. Sëñ Abo mi mu sëñ Abdou Lahat noonu, sëñ Cheikh mu sëñ Abdou Xaadir noonu, sëñ Baar mu sëñ Abdou Lahat, sëñ Cheikh mi, sëñ Cheikh say lim yor ci daara kenn xamu noonu, sëñ Amsatu noonu. Ñun ñëpp sëñ Fallu ci maa nga ca Ndakaaru di fa liggéey liggéey ba am solo moom it. Naka noonu ñun ñëpp it ku ne sa gone yaa ngi ko teg ci barab muy jàngale alxuraan, loolu lépp nga yéegal ko ci daaram jooje. Kon ak yeneeni donga ak yeneeni seex ak yeneen taalib yoo xam ne seen daara yëpp day dugg ci daara sëñ Sohaybu. Kon jëfam ma ngay law di wéy di wéy di wéy di liggéey lislaam ba tey ji. Kon nag jëmmi doomi Sëriñ Tuubaa rek doy na sëkk, ndax ñoom dañoo mat sëkk liñ doon. Kon waxtaane ci ñoom loo ci am rek mu doy. Boo nee ni doomi Sëriñ Tuubaa la rek, lépp dugg na ci biir. Waaye nag mu am tawfeex ne di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci lim gën a bëgg ko ci liggéeyal muy alxuraan, am ci résultat yi mu ci am. Résultat yi yomb ba gis la ba tey jii kër goo dem ci kër yi, li ci ëpp ci kër yi da nga fa gis koo xam ne moo ko defar, kooko di defar ak a defarewaat. Benn ki yor kàddu yoon wi ci daaram la génne, sëñ Bas. Kii jiite ayit yi sëriñ bi doyloo ko muy jiite ayit yi, te képp ku génne àddina moom la ci doy, muy sëñ Fallu sëñ Abdou Xaadir, ci daaram la génne. Sëñ Moussa Abdul Xaadir mi nga xam ne doy na ko ba Masalik moo fay jiite, tànn nañ ko mu doy leen ba ñu yóbbu ko foofu mu di leen jiiteel murid ya fa ne. Loolu itam mu jóge ci sa daara, yooyu yëpp boo ko boolee résultat la yoo xam ne yoon yomb naa wane, ku ko xool rek gis ko. Kon nag sëñ Sohaybu boo ngoog, alxuraan a ngoog. Waaye nag ma leeral ci ne nag murid saadix la. Murid saadix nag mooy sëñ Sohaybu, ndax ñu bari dañuy defe nit bu teengalee ba mu ëpp rek murid ga daa des. Am murid day teengal, am murid day teengal diineem, ndax noonu la ab sëriñam meloon. Noonu muy nootee yoonu jàkkaam, di bind, di xuppaate, di waaraate. Bu la waaree ba bàyyi la nga defe ne tey tey da nga dem sawara, fa saase la lay bindal loo xam ne doo ko def mukk dem sawara, da nga dem àjjana. Maanaam noonu mu tàngee lam ci jublu mooy xupp la ba nga moytu ba mucc ci sawara. Waaye lim masama wax ne ma boo moomoon àjjana ñëpp a cay tabbi, te bu moomoon sawara it kenn du ci tabbi, waaye nag da nga moom ma ko. Fekk am ñu ko doon sant di ma ko yóbbante ci téere bi yi mu ciy wax. Kon nag moom xam naa du ma ci mën a sori, waaye daal bu ngeen seetoon ñi nga xam ne daal ku mel ne sëñ Moustapha Abdou Khadir, sëñ Cheikh Naam, sëñ Abdou Lahat ak sëñ Jili ñoom ak sëñ Abo ñoom, xëy na ñoom ñoom ci gën a mën a wax, ndax man xëy na du ñàkk sëñ Abdou Lahat la ëppoon lu may ne teewul taxoon na ma, waaye sëñ Abdou Lahat daal bari na nag lu may dégg ci moom mu daa ko nettali sëñ Tuubaa. Ci laa xamee dëgg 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 pas-pasam ci sëñ Tuubaa ak fi mu ko teg. Nga xam ne gëm naa ne lu muy def sàkku ci ngërëmul sëñ Tuubaa tax mu ko def. Murid saadix la woon moom, moom lay seere bëgg murid yëpp xam ne sëñ Sohaybu mi ngeen gis muy bind ci téere bii, li muy bind maanaam murid ga foo ko takk wees na ko. Li muy def lépp sëñ Tuubaa la ciy roy, moom la ciy xemmem, moom la ciy wun ngërëmam, moo ko tax a jóg. Léppam sëñ Tuubaa la ba jeex tàkk. Waaye moom nag xawma lu muy jëlee ci sëñ bi, waaye ñaar yi ci la: fonk wëllëre ak bari yërmande. Loolu moom dama ko dund te ñi dëkkoon ak moom ñëpp dund ko. Yërmande joo xam ne day matale ci ñëpp ak bari kers.
Dafa boole yu jafe, maanaam dafa bari fulla ba am hayba. Ni Sëñ Tuubaa bindoo woon, nga xam ne da nga koy bëgg lool te ragal ko lool, boo ko ne jàkk doo fi nekkati ndax ragal ko. Hayba boobu sànni na ko ci dara. Dafa raglu ci kaw te boo ko miinee doo ko mën a muñ. Day kaf ak yow sax ndax bëgg nga ñeme ko. Fi ne gone yi bu leen dee jàngal kenn du ko ñeme, waaye bu noppee day kaf ak yow, ku ne mu am turum la tudde di kaf ak yow, di fa ak yow, ndax bañ rek nga ragal ko. Waaye nag bu jàngale ñëwee rek jeex na, lu ca war rek da koy def. Te day xëy 4 heures di jàngale ba minuit ci guddi. Da ngay topp ci gannaawam di tari di tari ba mu dugg jàkka ji, nga taxaw ci biti ne ko ànd ak julli ji, bu génnee nga toppaat ci. Maanaam amulu ko waxtu ba muy jàngale dëgg, amulu ko waxtu. Te méthode bi muy jàngalee it man ci moom laa ko mas a gisee. Moom amut jàng ba wàcc di wàccaat di jàngaat nangam di amut, da ngay wàcc mokkal rek, ndax doo romb dara looy toppaat. Say wet, say nafar, sa bind bu tooy. Man mi jàng naa alxuraan ba wàcc ci alliwa laa bi jàng, suñ mut abi muy bindal mu topp ko. Yàlla da ko cee mayoon xaas lool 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 lool. Waaye yërmandeem moom da ko jëlee ci sëriñ bi rek ak kóllëre. Kóllëre gi àgg na ci ku mas a amanteel kóllëre, boo faatoo da koy topp ba ci say sët, di leen lijjanti ba xam fuñ ne, di lijjanti seen mbir, ku ca tawat mu faj ko, ku ca am jafe-jafe mu toppatoo ko. Te lu mu cee def yàlla rek kay tax, kenn du ko yëg. Am na ci sax ñoo xam ne day bay ba guddi, ba guddi gi xaaj mu jël torsom, te ba armeel yi boobu melut nii, boobu armeel yi miiree guñ ko, bari nay jaan, bari lu ne. Day ànd ak kenn rek dugg ci armeel yi, di ñu dugg ci biir di dox di dox ba àgg ci barabu diw. Mën naa leen jox benn misaal, ku ñuy wax Abdou Dior Amar, du taalibeem waaye wëllëreem la woon. Waaye sëñ Souhaïbou bu xamutoon taalibeem kii ak taalibeem kii, wëllëre la xam. Ndegam nekk nga taalibe sëñ Tuubaa wala nga nekk jullit, wëllëre lay seq ak yow rek. Wëllëre woon nag lay topp topp ba jaaxal ñëpp. Day dugg ci armeel yi di wër ba àgg ci fam ne ci barabam. Ki mandal mu toogloo ko fii, di ko toog ci barab bi ñaanal ko lu jege waxtu, door dëppaat demaat ca keneenati ñoo xam ne dañoo wëllërante woon rek. Ba ñeen dencee kenn xamul kañ la, waaye ku ci ne day waaxu di waaxu ba àgg sa barab ñaanal la ñaan goo xam ne delluwaat. Te sa njaboot it du leen bàyyi, waxtu wu ne deen di bàyyi xel, di leen toppatoo. Yërmande moom fi mu ci àgg sax mu ne su ko misaal moom. Yërmande moom maa ngi fàttaliku bi sëñ Abdou Xaadir door a dem, sëñ Bass ñoom ñu nanguwu leen a teg bët ndax yërëm leen. Buñ ba leen bëggee indi rek day daal di gëdd bëkk ne déet déet déet, demal yóbbu leen ci rek, jox leen ay papa ki nangam, waaye mën ma leen di gis, jox leen ba seen xol set rek, dama leen ñeewantu, mënu ma leen teg bët. Ba nga ne ñoom ñoo ko mujj naan rek bett ko rek forcé ñëw, waaye daa du mooyu ni mënu leen xool. Daane buy daal ni ko su buy ñëw te nay ñëw gannaaw marax, gannaaw timis, ndax rek bu leen xoolee xelam dem Sëñ Abdou Xaadir du ko mën a dékku. Waaw, ñoom ndax am dañoo bëggante, ñoom niñ mel kenn melu ni. Waaye yërmande moom ak kóllëreem moom ak jagleem la, te loolu ñi may dégg ñëpp xam nañ ko. Waaye nag keneen ku ma tuddoon ci doomi Sëñ Tuubaa rek daa la indil loo xam ne Sëñ Souhaïbou amu ko, yow rek ko am. Kon sëñ bi séddalee noonu, ay jikkoom moo rafet te bari te baax, te ku ne mu jox la ci jan, te kenn attunu jikkoom jëpp de, ku ci ne day am lu mu la ci cof rek, sëñ bi la kenn xamul lu mu doon. Waaw, kon sëñ Souhaïbou ñaar yi moo xamul lu mu doon di sëñ bàyyi ci la bokk. Wàllu set nag moom mooy man nga ne xëy na da koy jëli sëñ, ndax sëñ bi gën a set ñëpp, Sëñ Tuubaa gën a set ñëpp. Koo xam ne lu mu set set waxtu wu ne day gën a set, lu mu set set waxtu wu ne day gën a set. Atam yu mujj yi nga xam ne boo ko misaal da nga naan am na 75, 74, foofa la sëñ bi gën a sete, gën a saware, gën a njaxlafe. Gone bu toppee ci moom day daw te du ko jot. Julli gu ne mbubbum boppam, sikkis boppam, njàppum boppam. Sëñ Tuubaa gën a set ñëpp. Kon doomam bu ñu nee daa set du la jaaxal. Waaye sëñ Souhaïbou moom dafa xay, maanaam li ëpp ci ay yéreem day weex, kaala gu weex, yére yu weex. Bu ko raxee rek baxa lay doon wala bula, baxa sax jëpp. Te waxuma la jëmmam nga gis lu ko ta lu jege fi mu toog nii, waaye kees gépp doo fa gis bant. Maanaam kees gi dañ koy tame ba mu set, ñu lay ko ba mu set, maasale ko ba nga xam ne doo gis dara dara. Xanaa yow mi mujj ñëw sab tànk te booy dem ñu maasale waat, kees gi day set wecc. Ma teg lal campagne bi ci digg bi, maanaam ñim jaxasool jege ko sax dañuy set wecc, ku ci surtout doo mën a jaxasoo moom. Ku ne daan la jàngal ak set ba nga àgg ci foo xam ne yow foo dem sax daanaka doo mën a def ak ñoom, ndax li ngay tàmm ci kër gi doo gis fenn.
Man ba may gis mooy ñuy raxasoo saabu, boobu raxasoo saabu xewut yi ñuy jàngale léegi nii, docteur di ko wax. Loolu nag ba ñu gone lañ ko xam. Fam raxas mu bari rek dikk xoj-xoj nii amu fa, dañuy fab sat la gi defal la nga raxasu ak saabu. Gone gu ne da ngay raxasoo ak saabu. Moom itam gis naa bu ma saa jaxasoo mbooloo mu bari ba noppi day wut alcool def ci loxo yi, alcool mi fab saabu ordinaire raxasu, te boobu li egseegut. Fonk docteur lool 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 nag, lool lool ba nga xam ne yéeme na sax. Moom boo amul ndimbal sax da nga naan sëñ bi dama daa wut baatin nag, ndax moom docteur rek la xam. Te fekk ne la muy def xëy na ca saafara sa la koy def, ne la naane ko doom yi, waaye moom faaw mu boole ak docteur moom. Dama ca docteur yi loo ko wax ba àggal rek la muy njëkk a mooy mbaa yaa ngi dem ci docteur yi, boo ko néew di mën a lay booleeg docteur fi saasa. Biir kër gi da ko defoon ay boîte de pharmacie boo xam ne docteur yëpp koy joxe garab mu di ko ci def, garab bu ne mu xam lu muy faj. Ku am estomac waroo koo naane nii, ku amee nangam nii nga ko war a naane, waru su ko naan ci xiif. Daanaka docteur la. Ñee dañoo jàng tubaab rek, waaye la ne ci seeni xel lañ fa def ko ci xelam ba mu xam ko. Ndax docteur bu ñu door a indi ci raison bi rek li ngay njëkk a def seeti ko, ndax xam ni mu fonke docteur. Te kum toogal da nga am ak yow ñetti wax di la laaj, te lu mu la laaj du ko fàtte. Bu keneen ñëwee mu laajaat la, bu ci amee lu soppiku mu noté ko rek, bàyyi laaj ko ñett ak ñeent, bu ñee gañee kee mu xam ne ñee wax dëgg. Ba day mujj doon boo wóor na ma ne ku doon xool niveau moom daanaka médecin lay doon rek, ndax li mu xam moom noonu la fonke woon docteur. Docteur yëpp it da leen di toppatoo lool, toppatoo biir yoo xam ne xarit tabaski di leen yónnee ay ceeb ak ay nangam, ndax rek bëgg ñuy sonn ci donga yeeg ak dimbali nit ñi, di leen toppatoo lool sax. Am na ci koo xam ne docteur bi noonu Mbàkke ñu daa ko docteur Fall, dem na ba génne àddina teewul muy yónnee xaram ak xarum soxnaam. Waaw, lu man 20 at gannaawam yoo xam te parce que jot xarum docteur Fall ak xarum Astou Diouf day dem. Waaw, wala réem la lool. Ci tarixa Cheikh sax la bokkoon, taaliba Cheikh la. Waaye moom bi mu ñëwee ci raison bi nekk Mbàkke, dafa tax ak sëñ Souhaïbou lu yàgg yàgg daal, xool sëñ bi daal jaamu yàlla geeg si lu si geeg nite geeg baax geeg yooyu daal yéem ko lool. Bi mu demee ba tawat nag ba mu xam ne day dem, mu def benn testament daane daal sëñ Souhaïbou daal seq na ma ak moom loo xam ne rus naa di génn àdduna ñu di ma toxal di ma yóbbu ci kenn, nañ ma bàyyi ak moom lu mu def ci man rek baax na. Sëñ Abdou sëñ sëriñam sëñ Abib la sëñ Abdou yabal, sëñ Abib rakam bi mu dikkee ñu woon ko testament bi, mu ne waaw li mu wax rek la ñuy def. Waaw, daal di ñëw sëñ Souhaïbou ne ko docteur Fall kat lu leer la bind, nee na yow doy nga ko ci léppam, dëgg la ci tarixa seex leen ba faatu ci, waaye xam na ci yow loo xam ne buñ ko rombale fii di ko yóbbu fenn, nañ ko bàyyi ak yow. Kon nag ñun doontuñ ci dara, lépp a ngi ci yow. Nii la ko sëñ Abib defe. Waaye lañ sëñ Souhaïbou def it wala rafetu kaw. Sëñ Abib la woo, sëñ Malick Sakho, sëñ Ablaye Jaxate, sëñ Amsatu Jaxate ñoo ko sang. Mu dem ànd ak sëñ Abdou Xaadir dem jullee ko. Bañ ko taxaw it moo wane barab bi, moo ca taxaw bañ noppi, lépp moo ko def. Nii la ko taxawee. Te loolu moom bokkul ci tarixa bi, waaye fa mu teg sëñ bi wala réew la sëñ bi jàpp ba seq ak moom jaar ak moom fii. Kon doomu aadama la fonk, nit la fonk, ab jullit la fonk. Yërmaande yi dafa matale ci ñëpp. Waaye loolu du kiimaan. Kër googi sëñ bi dëkk, sëñ mag bu ma saa jógee Daaru Xuddoos dafiy ñëw toog fekkee naar waxtaan ak ñoom ci xam-xam, delluwaat Daaru Xuddoos. Waaye bu ma saa ñëw foofu di wër kër gi, rab yi dañ daa toog ci mbagg yi, picc yi day ñëw tong fu nekk ba fees del, ndax xam ne yërmaande kese la, saana fin bi laa dara la. Loolu doon na ci moom. Moo tax bu bëree noonu yërmaande du kiimaan, waaye noonu la meloon. Daf ko bañoon ba da leen wutal ab dund. Abdou Majid mi nga xam ne saako pepp yi day gaaw a jeex lool, ndax da koy sotti foo xam ne danaan nañ leen wutal dund, ndax dañoo miin kër gi te bëgguma ñuy sonn, nañ leen wutal lu ñuy lekk. Wut mbalka mu yaatu di ko duy ak ndox ba mu fees, pepp mi ñu sotti ko fële ñuy cof. Maa ngi fàttaliku ko liñ ko mujj bayal rek, nga xam ne at moom dañ ko doon, biñ ko jóoree ci kii bi, biñ ko jóoree ci jàkka ji, ay picc di ko cof. Am ci gaañu ko ñoo ko ne dañoo waroon bëggoon wuti ay baas ko ndax ci yaa ngi koy yàq picc yi. Mu ne déedéet, bu naa seen wàll la ñuy jël rek, déedéet bu kenn laal, bàyyi leen rek, seen wàll la ñuy jël, la ci seen wërsëg rek la ñu war a jël. Ndeke wërte dañ ko war a doon waru ko jëriñoo sax. Lépp sëñ bi ne rek, lépp sëñ Tuubaa la, lépp day dellu sëñ bi rek. Yërmande jaag wala ak lépp sëñ bi la ko jëlee rek. Yal na ko yàlla fayal te taas na ci barkeem, fayal na Seexul Xadim nag mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg ci lépp.